Lakkoog marché Ocass Touba, 13 ci ay centre commercial ñoom ñoo tàkk ak ay bitig yu ndaw ndawaan. Kilifa yi nag dinañ organiser waat marché bi ni muy toogee. Ñi ni dañoo am ay terrain ci biir foire, directeur général bu CICES moom nag mi ngi leen di xamal ni dina jóg ci seeni mbir. Dañ leen fa fas yéene jëlee. Saliou Keita mi nga xam ni moom nag nee na foire bi dina tàmbali 25 fan ci weeru.
Ndax fi mu toll nii mën nañ cee jaare, yaa ngi dégg, yëkkati ñi nga xam ne ay marchand ambulant lan, te wax dëgg Yàlla ñoon seen yoon nekku ci, wax dëgg Yàlla yëkkati leen, te ay góor Yàlla rek lan di daan seen doole. Waaw, bu loo bëggee defar marché bi, defaral ay jumtukaay yoo xamante ni bu musiba amatee maar di taal, kenn ñaanu ko Yàlla, Yàlla na yeex, yaa ngi dégg, ñu mën a ñëw fay ko. Waaye mu toll nañ fay jaar naan léegi gaa yi jaay ci mbedd meeg nangam nangam, gën a indi ay problème Sénégal.
Yii nii tey sëñ Modou Moustapha buñ ko bari la woon am fépp ci marché yeeg place publique yeeg yëpp, sapeur ñëwee fii rek lay rof kéem raakool bi jëlee fii chargé ba sapeur bi ba mu fees, du yàgg 10 minutes mën na ko bañ am, mu fees dell mu demaat fay. Waaw, mais amoon nañ problème mu ndox ak yu bari lañu amoon, ak problème mu manqué sapeur yëpp lañu amoon. Maa ngi lay ziar baax. Jumtuwaay boobu ma dugal noonu bii Europe ak même Afrique am na yu ko am, Mali am na yu ko am, Mali kenn. Ñun Sénégal ñun ñoo doxut de. Ñi ne Mali ci man gis naa ci ku ne Mali groupe bu ñu bokk boo xam ne wane na ko, nee na yii am na Mali, ñoom dañoo préparé. Waaw, ak ay Gambie yëpp, ñun rek ñoo doxut, ñun Sénégal rek ñoo demul fenn. Ñun moom suñuy daal sax solo guñ ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, groupe Wax Sa Xalaat, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara bu baax, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di jiital ci siyaara bi Sëriñ Moustapha Lay, di ko ñaanal jàmm bu baax, di ko sàkku ci moom, di siyaar bu baax Sëriñ Baara mi ñu fekk ci bunt bi ni moom itam ni koy siyaar bu baax a baax, ak yoo am solo yooyu muy dugal am na solo lool. Ñu ngi siyaar mboolem ñi nekk ci biir jataay bi yëpp, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di leen béggee bu baax a baax a baax a baax, di rafetlu bu baax itam ni programme yi di doxee, ñu ngi koy rafetlu bu baax, te it di massa bu baax itam ñi nga xam ne Yàlla dafa def ñu dugal leen fi tey ñu wàcc liggéey, ñu ñaan Yàlla mi nga xamante ni mooy aji jéggal, Yàlla na leen dolli njéggal ci barke yonent bi Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, ci barke maam Xaadim Rasul. Ñu ngi koy jaale bu baax a baax soxna faama mi ko fi dugal si ni, di ko jaale itam mboolem ñi nekk ci biir jotaay bi yëpp, ñu ngi leen koy masawu, di masawu itam mbokk yi nga xamante ni Yàlla dafa def fële ci Touba ma marché bi Yàlla def mu lakk fa ba ñu bari am ci ay yàqu-yàqule, ñu ngi leen koy masaw bu baax a baax, di ñaan Yàlla bi nga xamante ne si mooy aji wutal, Yàlla na leen wutalal lu gën liñ yoroon te def ca barke bi jaay Seydina Mohamed. Di leen masaw bu baax a baax a baax a baax rek, leen masaw bu baax, parce que nag wax dëgg Yàlla metti na. Ko xool jamono fi mu toll léegi, jamono fi mu toll léegi ak ni àdduna bi méttee, nga dajale ba yorus tuut, wax dëgg xëy xëy mu tàkk noonu, wax dëgg Yàlla metti na trop. Wante nag ñu sant Yàlla bu baax rek, ndax bakkan ci boppam ku ko am rek ñàkkoo dara. Yàlla mi nga xam mooy aji wutal, Yàlla na fi wutal, wutalal leen lu faw ko seen njort. Te it ñu war cee def itam ab jàngat bu baax itam ci wàllu marché yi ak ni muy placé woo, ak itam wàllu courant bi nga xamante ni Yàlla def na ñu koy utiliser, ñuy xool itam bu baax a baax ni nga xamante ni noonu lañ koy utiliser. Mu mel ni loolu nag wax dëgg Yàlla responsabilité maire bi la, ñi nga xamante ne si ñoo yore wàllu marché bi foofu, wala ñuy yore wàllu li nga xamante ne si moom la ñuy saytu ci wàllu marché yi foofu, ñoom dañ ko responsabilité boobu ci ñoom seen loxo lañ koy teg. Parce que wax dëgg Yàlla dina metti trop que yenn marché yi ak ñi nga xamante ne amuñu fa ay place, ñun ñëw rek ni képp ku fi amul place kat da nga war a dégager wu mu waroo fa liggéey, ndax xëy na jafe-jafe yu mel nii bu amee, bu sapeur pompier ñëwee dina mën a am fu mu jaar ba mën a def liggéeyam. Wante lu jiitu loolu dafay laaj organisation bu baax a baax a baax itam. Lu mel ni lii fi sëñ Baara dugal, wax dëgg lu ama am solo la. Te it Sénégal am na foo nga xamante ni si daf ko war a dépassé ci ñuy gis yu mel noonu muy am ci àdduna bi, ba pare ñuy dégg yenn ti milliards yi ñuy yëkkati di ko tudd, di ko génne, di ko joxe. Wax dëgg waruñu war a toll ci yenn ti yu nga xamante ne si buñ ci accès dañ naan lii kat warul war a mën a nekk. Mu mel ne xëy na daal yiñ ci war a defar ak yiñ ci war a joyanti bari na lool, waaye nag li ci ëpp solo rek nga xamante ne si mooy aji ñàkk ji, Yàlla na Yàlla wutalal ko, ndaxte gouvernement bi moom mënuñoo fexe ba defaat leen lu dapp li ñu perte ñoom.
Bu ko defee nag Yàlla mi nga xam mooy aji dimbali, ñu ñaan Yàlla, Yàlla defalaat leen dimbal ñoom itam bu baax ba nu fàttee coono yi yépp. Waaye daal wax dëgg Yàlla, Sénégal moom li fi sooxe bari na lool. Boo koy xool ba mu yàgg moom vraiment da ngay daal di xam ne daal lii manqué daal bari na trop, manqué na trop, lii manqué bari na lool. Yàlla na Yàlla defal ndimbal ak tawféex. Ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax nag, di jéglu bu baax gëj a tàbbisi gi ñaari fan yi yëpp dañ nekkoon ci ay kalang-kalang rek. Loolu mooy li ñu xawoon a tënk. Ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, di leen balaax yéen ñëpp te di leen balaax encore.
Sëñ Abdou, ñu ngi lay ziar, kàddu yi am na solo lool. Waaw, lay jaajëfal bu baax a baax. Waaw, xam naa daal moom réew yi Afrique yu bari moom dox nañ ba mu des ñun. Ñun moom suñuy dàll sax solo guñ ko, daal yi moom duñ ko summi moom teg ko na de. Waaw, léegi nag loolu problème la de, sëñ Abdou, loolu problème la de.
Voilà, jërëjëf sëñ Baara, ñu ngi leen di nuyuwaat baax, ñu ngi nuyuwaat waa kër gi ñëpp, ñoo ngi rafetlu lu fi jot a jaar yëpp. Waaw, dëgg la sëñ Baara, xam nga ñoom fi doon dañuy tëj xel nit ñi quoi, dañuy tëj xel nit ñi, dañuy nekk ba problème am ñu bëgg koo sippiwaat askan bi quoi. Léegi ñoom ëllëg ñoom ñu comprendre ñoom ñoo yor seen benn oto, ñoom yi dañoo yeex, benn oto la ñuy yor, buñ sottee ndox mi ba ñoo diwaan ndox kenn du xam kañ la. Ah, nekk ay trois personnes, quatre personnes, ah, nekk fii bëgg a teg xel nit ñi naan leen nit ñi ñoo amuñu fu ñu jaar, dugg na fii, dugg na faa. Loolu la ñu war a bàyyi nag ñoom it, parce que tubaab benn oto sapeur-pompier moo fa nekk, saa yi bu roosee balaa roosee waat kenn du xam kañ la. Ah, ñoom kay ñoo cee néew doole rek te waa Jurbel, waaye moom daal mi ngi noonu ñuy dem ci sëñ bi di expliquer naan sa xam ay préfet la ak ay mën a mënta wax yooyu, xam nga teg xel yooyu moom la ñu war a bàyyi nag. Wax dëgg Yàlla métti na trop quoi, nit ñi ñàkk ba noppi nga ñëw bëgg leen a delloowaat toor bi day métti waa daal. Waaleykum salaam sëriñ Abdou Diagne, ñu ngi lay fay nuyoo, noo def naka tey ba yaa ngi am jàmm, ñu ngi lay fay nuyoo, ñu ngi lay siyaar bu baax. Sëñ Maam Cheikh Gueye ñu ngi lay fay nuyoo, sëñ Babacar, sëñ Baara, ñu ngi rafetlu kàddu yëpp macha allah. Waaw, dëgg la, dëgg la sëñ Abdou Diagne, ñu ngi rafetlu kàddu yi, am na solo. Waaw, mais nag xam nga sëñ Abdou, li problème ñoom dañuy yar affaire yi. Yow da ngay ñëw teg sa taabal, duñ la wax dara de, nga mbaar duñ la wax dara, dina fa fekk nag dina fa ay patente ak ay yu mel noonu. Yow léegi da ngay dem ba nga xam ne yow da ngay jàpp ne yow fi nga nekk c'est légal quoi, c'est normal. Ci léegi ñoom ñi nga xam ne ñooy sappoor yi ñoom it, wala ñooy yor ràkkal yoo xam ne si tey war nañoo mën a daan lakk yi ay 200 mètres, 300 mètres di ko roose, parce que nag vraiment lakk 2 heures du matin moom, bon, ay nit nekkatuñ fa yu la mën a seere. Mais vrai que nag mbaar yooyu ñu fay gis nag moom, mbaar yi moom ña nga fa woon moom naka jekk, mais nag mbaar yi it ñoom dañ ko waroon a sóoraale nag avant. Waaye tey bu ñu demee ba toog ci kanamu sëñ bi, ah, di teg diil nit ñi, di wax ne léegi bëgg a wax ne léegi faute bi léegi ci askan bi la. Ah, loolu day daal di metti daal, ndax nit ñi dañuy ñàkk li ñuy ñàkk ba noppi ñu ñëw di leen yedd ci ñoom gisoon nañ ko. Waaw, te taabal yooyu ngi gis yu ci bari am na ci yoo xam ne dañuy fay quoi, am na ci bari yoo xam ne dañuy fay dara. Waaw, dañuy fay moom daal doy na waar daal. En tout cas daal système bi jar na xoolaat bu baax a baax daal. Waaw, ñi ngi rafetlu kàddu yi macha allah.
Sëñ Moustapha, ñu ngi lay nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen ndokkal, di nuyu sëñ Baara lay képp ku ne ci groupe bi rek. Waaw, loolu lañ man de, mënuñu lu dul lii ñuy def de. Ñoom daal maanaam rendre compte ci làmmiñ, wax sans jëf mooy seen problème. Seen problème yëpp daal lii rek lañ mën rek lañ def de, defuñu luñ mën, ñoom daal lii lañ mel. Waaw, mais yow xa fukki centre commercial ak ñett di ay milliards yu baree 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 bari, nga xam ne bu li ñuy dugal ci réew mi ak dëkk ba ni mu baree, nga sàggane leen ba li am am, nga toog di wax wax yoo xam ne ngay wax tax ñu koy wax ñoom gëmuñ, ñoom li ñuy wax dañ ko gëmul. Waaw, waaye xam ne sëñ bi moom Yàlla la àndal, Yàlla la fa nekkal. Sëñ bi moom dara du ko tax loolu la mu nekk mu bàyyi ko. Ñoom daal li lu war ñoom ñoo ko deful rek. Waaw, ndax Touba bu fekkoon ne bëgg na lu la am fépp di fa am benn oto sapeur wër si wër am dëkk bi toll Touba, yeneen ya fa dolli ko waa Touba ci kanam ñoo ko jënd. Te Touba ci kanam ci jamono ci ginnaaw dégg nga sax problème màgg, problème màgg baa ngi dégg nga affaire gars yi doon dugal ci suuf di jéem a xeex ak def yooyu, duñ liggéey duñ bëgg ko liggéey. Ci jamonoy màgg yaa ngi gis ñu naan ndoxum li tax mu manqué, waa Touba ci kanam ñoo dagg ci woy te mun ñoo wane benn firnde. Lañ ci jublu xam ne ne waa Touba ci kanam seen xel mi ngi ci ndoxum Touba, fas yéene ko jël te buñ ko jëlee dana ko ngàbb. Waaw, ndax gis nga matériel yi nga xam ne dañ koy liggéey, nga xam ne état ko waroon a yanu def ko, waa Touba ci kanam yor seen i 1000 francs ak seen i téeméer loo am jox. Waaw, marché bu toll nii lakk saa yi nit ñi di diggante 2 heures du matin ba 17 heures. Waaw, xam nga loolu dara gënu ko métti. Waaw, amul ay waxi kese, wax rek, wax rek, wax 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 moom baax na lool, waaye wax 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 ba nit ñi dégg ko, waaye ngay jëf nag nit ñi gis. Ah, Waaye ñu ngi nii ànd ak délégué de maire, ñu ngi nii ànd ak délégué de gouverneur, préfet ngi nii nangam. Ndaje moom amul benn njëriñ. Ndaje moom ñu daj benn njëriñ moom du fa def dara lu ay ñoom ñoo ci def dara.
Asalaamaaleykum sëñ Jaxat, nuyu naa la bu baax, di la ziare bu baax. Naa la ci ba jàmm rek, alhamdulilah. Sëñ Jaxat daa métti na, waaye wax dëgg Yàlla day Yàlla na Yàlla taxaw daal ñi nga xam ñu fa yàqule, Yàlla na Yàlla en place leen du gën lañ ñàkk. Waaye mbir mu bu amee buñ indesté kenn na diw la, buñ ko teg kenn. Dakar ci boppam Sandaga lakk na fii, ñu am problème fu ñu jaar ba fay marché bi. Bu yàggu dara, matagul sax yaakaar naa 2 mois 3 mois biñ paree lay même marché, même Pikine aussi am na fa lakkoon bu yàggul rek. Pompier bi ñëwee amuñ fu ñu jaar jàll. Xam nga ñun suñu marché yi problème mooy suñu marché yi ñu yor nii marché da du marché moderne, suñu ancien marché yi la njëkk, même pompier bu ñu ñëwoon nit du am fu mu jaar ba mën a fay lakk. Waaw, loolu mooy problème bi. Moo tax daal nañu ñaan Yàlla jàmm am rek. Waaw, ndaxte àgguñ fu ñuy yore marché yi modernisé. Waaw, mbir moom bu amee nañ del lépp joxe Yàlla, ndax Yàlla moom mooy borom lépp, moo xam la mu def ko. Mais buñ ne kenn nag la wala kii wala kaa, daal nañ sant Yàlla bu baax te ñaan Yàlla remplacé leen lu gën loolu rek. Barke Borom Tuuba.
Waaleykum salaam sëñ Njaxat Sarr, ñu ngi lay fay nuyoo, ñu ngi lay siyaare bu baax, di la ñaanal jàmm, di ko ñaanal suñu bopp. Ñoo ngi rafetlu say kàddu saa su nekk rek, macha Allah. Waaw, xam nga Njaxat day dafa metti quoi. Xam nga dañuy ñàkk ba noppi, bu ñu ñëwee dem ci sëñ bi di ko wax ne nit ñi ñoo nekkul ci yoon, nit ñi ñoo gëmul yu loi, ñoo gëmul def li def laa. Yow marché boo xam mi ngi lakk 2 heures du matin, ah léegi yow kay ñoom bu ñu yoree ay ràkk yu baax kay, ah danañ joti fi ñu jot buñ bëgg a joti. Moom kay li ñu waroon wax mooy renforcer que lañ amut, renforcer lañ amut. Benn oto moo nekk Touba, lañ ko wax ci dee nag, benn oto sapeur pompier moo nekk Touba, trois personnes, quatre personnes ñoo ci nekk. Waaw, quatre personnes nag mënuñoo fay ak lakkandoo, mënuñoo ko fay lépp, mais dañuy nekk di lay naana bi ñu ñëwee amuñu fu ñuy jaar, amuñu fu ñuy jaar, du ñuy def nii, du ñuy def naa. Ah jàll ay ràkko la ñuy yore kay, war nañu am ay ràkko yoo xam ne fii tey fu ñu toog nañ ko ba mën def, mais nit ñi duñu ñàkk ba noppi nag, ah ngay ñëw di leen tur la nag, wala ngay ñëw di leen wax yéen a ko tey wala nangam nangam, te bis bi set yaa ngi leen romb noonu ñu samp seeni taabal, waxoo leen dara. Ñenn ñi ñu ngi doon fay ay patente yoo xam ne si ndeysaan dañ leen di fay doon ay patente, ah soo mbaaree da nga fay patente, duñ la wax dara. Ah ñu dem ba jiyee am nag ñu bëgg leen koo xëppaat ñoom ñëpp naan leen ñoom laag ñoom ñoo ñëw amuñu fu ñuy jaar ak yëpp. Dañuy bëgg a wax ne Touba amul loi quoi, loolu lañ ci bëgg di jublu naan léegi dëkk bi dafa ñàkk loi, lu leen neex la ñuy def, affaire yu mel noonu nangam nangam, dem ba ci sëñ bi di rendre compte. Ah te boo xooloon sapeur pompier yi fa nekkoon yëpp, pompier yi fa nekkoon yëpp, benn oto ngay seen bu nekk ci biir, benn oto mënu fay daay, benn oto mënul fay daay, parce que loolu fi noonu dafa jëloon sax mobiliser hélicoptère dafa jëloon mobiliser hélicoptère mu ñëw fay si ko. Waaw, mais xalaatuñ ko woon, xalaatuñ ko. Léegi nag ji am na ba noppi ñu dem toog ci sëñ bi tay di wax ay daadaa nag bëgg a xas nit ñi quoi. Ah loolu da ngay waaru waa, parce que nag nit ñi duñ ñàkk ba noppi nag saay, ah ni ngi leen war a dimbale, dimbalewu leen ko ba noppi ñu ñëw nga leen di tull nam naan leen ah affaire bi ci yéen la, parce que bi ñu oto yi bi ñu ñëwee amuñu fu ñu jaar, nangam nangam, ah yàqu la daal.
Sëñ Moussa, nuyu naa la ba sëñ Moussa. Xam nga man bëgguma di insister ci wàllu pompier. Waaw, ndax Sénégal ba mu Sénégal soo ba léegi amul genn lakk goo xam ne pompier moo ñëw fay ko. Waaw, toujours day lakk ba jeex tàkk rek, pompier da ci nekk di lakk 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 ba keroog muy fay rek, waaye ñoom duñ ko fay. Kay day def dégâts dégâts ba fi dégâts bi yam mu fay, waaye ñoom duñ ci mën dara. Ah moo tax man du ma leen blâmer, du ma wax ci ñoom, parce que xam naa daal lu waroon am la, am na, jeex na, jeex na. Nañ na ku nekk xool Yàlla leen loo def te gën a góorgóorlu te ñaan Yàlla yokk xéewale rek mu jeex.
Sëñ bi maa ngi lay siyaar, bàyyi ngi si jàmm. Waaye ñun nitu marché yi dafa ñëw ñoo war a xoolaat ci suñu bopp. Daanaka marché ci Sénégal yëpp fi mu ne amul foo xam ni marché boo mën a garanté ni ba lakk amoon oto bu ñëwee dina dugg, fi mu ne amul ci marché yëpp. Ñun te ñun dara warulu ko ñu dul ñun ñu nekk ci marché bi. Ñun xalaatuñ ëllëg ak lu mën a xew suba, liñ janool dong ci la ñuy teg suñu bët, te loolu doxul. Ñun ñu nekk ci marché ñoo war a soppi ay doxalin. Yow léegi ñu defaral lay say place, defaral la territoire, nga jël territoire ba doyatu la, nga ñëw jël ca kaw tali ba. Soo wàccee gaari say oto ak sa yëf ca kaw tali ba boole ci, loolu tegul fenn, dañ kaa war a.
Bismillah, alhamdulillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Wax sa xalaat Modou Modou yi kër Sëriñ Moustapha Lay, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen kontaane, di jiital ci nuyoo bi kilifa kër gi Sëriñ Moustapha Lay. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, di nuyu waa kër gi yëpp.
Mbokk yi ma fekk yëpp, sëñ As Diouf seen naa ko si bunt bi, waaw, ak 736 28 77. Di nuyu mbokk yëpp, di ziar ñëpp, di tuub bu baax a baax, di jégalu nag ci gëj a dugg ci kër gi. Waaw, xëy na xat-xat yeeg yooyu rek la. Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp nag, di jiital ci nuyu bi kilifa yëpp, di leen ziar bu baax a baax.
Sëñ Moustapha lay ziar naa la, ziar waa wax sa xalaat. Namu naa leen nag démb ba tey, gis ngeen rek ci nekkoon, macha allah. Mais maa ngi leen di ziare bu baax a baax, di rafetlu taxawaay bi. Waaw, sëñ Baara lay ziar naa la. Ah, soxna Xadee moom dalal bi boobu dina riis te dina neex, macha allah. Waaw, sëñ Moustapha, man de ginaar a jiitu. Man daal yaakaar naa ne ginaar a jiitu. Bi ginaar jiitoo, Yàlla dafa wàcce ginaar ci kaw suuf, ndax des fois da ngay gis ginaar goo xamante ni si day am nen te du am seq. Bu Yàlla wàccee ginaar, exemple rek laa lay jox foofu, mbiru Yàlla moo doy waar daal. Ndax bu ñu delloo tuuti, wax dëgg Yàlla, ci ñun doomu aadama, defe naa ne maam aadama ak Awa ci ban la leen Yàlla créé, ah, ba ñu meññ ñun ñëpp tey ji. Man nag foofa laa xalaate ni Yàlla suñu borom bi dafa njëkk a wàcce ginaar, def ci moom nen, ba ginaar ga nenee boof ci ndimbalum Yàlla, mu tojtal, am ay seq, am ginaari jigéen. Fa lañu commencé nag, macha allah, ba nen di commencé am, ginaar di boof, ginaar di tojtal.
Waaw, sëñ Moustapha, nuyu naa la bu baax, di la ziare, di nuyu sëñ Moustapha mi ci kaw tamit, di leen ziare bu baax, di nuyu mboolem ci groupe ñëpp. Di ñëw di àddu ci thème bi rek, nee na ginaar lu jóg ci àdduna. Ah, kon nga ñun nañ laaj ba xam nit ak doomam dama jóg ci àdduna rek, moom même question bi la di. Waaw, nit ak doomu aadama lu njëkk ci àdduna. Suñu borom lu nekk da caa sàkk ñaar, muy góor ak jigéen. Man même sax Alxuraan sax mi koy expliqué sax ci bi Seydina Noox di dem ak ba gaalam nga, lu nekk rab bu nekk daf caa jëlut ay nen wala mu jël ay yu kenn xamut. Rab bu nekk da caa jël góor ak jigéen. Waaw, rab bu nekk da caa jël góor ak jigéen, rab bu nekk. Te nen du boof nen, ginaar mooy boof nen. Kon nag ginaar moo njëkk. Waaw, ndax nen dong moom borom doo nga tey du toj, ginaar moo koy boof mu toj. Kon nag suñu borom lu nekk mu koy sàkk daf caa sàkk mâle et femelle, mooy góor ak jigéen, ci lu nekk ci àdduna kaw suuf. Noonu la ko suñu borom sàkkee. Kon nag di leen nuyu, di wax wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu, jërë ngeen jëf.
Waa jërëjëf soxna Fama, ñu ngi lay fay nuyoo, ñu ngi lay siyaarewaat baax. Soxna Fama, noo def nag yi tey? Na nga yendoo ba yéen a ngi ci jàmm nag, waa Louga yëpp ba ñu ngeen ci jàmm bu baax, alhamdulilah. Yàlla na Yàlla dolli jàmm ci barke Seydina Mohamed, ci barke Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Soxna Fama, ñu ngi rafetlu kàddu. Waaye déggoo Balaan Mbeng mi ngi naan la bu neen amut, bu neen amut woon kon seq du juddu, seq du juddu daal. Maanaam nen bu amut woon seq du juddu. Ba mu rek it daal xam naa nen mooy ginaar, ginaar mooy nen. Léegi it comme ni ko sëñ Xalil waxee, bu nenu kese ñëwoon it, boo amul lu ko bóof mën naa bañ a juddu. Mu nekk ay question yu compliqué daal yoo xam ne si tey moom bëgg naa ñu gën cee xam fu ñuy mën a taxaw rek, tant que sëñ Xalil mi ngi développé lu am solo nag moom it, wax dëgg Yàlla. Waaye ñii ngi ne nee na jiitu, ñii ne ganaar ay jiitu, waaye nenu kese bu ñëwoon it ganaar du am, ginaar kese it bu ñëwoon te amul nen day daal di doy waar. Xam naa daal, xam naa doy waar tuuti, xam naa ne xam naa doy waar. Laa jërëjëf sëñ Xaali, sëñ Xaali ñu ngi lay nuyoo waat baax, di la siyaare, di la ñaanal jàmm, di ko ñaanal suñu bopp. Nga ne lenn lu nekk Yàlla da cee jël ñaar, jël ci góor ak jigéen. Léegi ñu bari dañuy wax ne nen moo indi ganaar, ginaar moo indi nen, parce que léegi dañuy gis ne nen, xam nga nen léegi sëñ Xaali mën nga koo jël ay machine boof ko mu toj mu nekk ganaar. Ci ay machine rek mën nañ ko cee jaarale mu nekk ganaar. Ci doomu aadama moom, ruu doomu aadama kenn mënu ko tëgg ci dara. Te léegi ñu ngi gis ne nen yoo xam ne si léegi ñoo indi ay ganaar, ci machine yi lay jaare. Léegi nag lenn saa yi nag xam naa loolu moo indi confusion bi, parce que loolu moo tax nit ñi ne léegi bu nen amut ñu ne ganaar du am, ñi ne it bu ganaar amut nen du am. Te boo xoolee comme li nga wax, mel na ne kon ganaar moo jiitu ci àdduna daal xañ na.
Moo jiitu. Même vrai que nenu kese moom ba amul lu ko boof du toj, mais léegi comme que léegi machine yi dañuy boof ay nen, mu ñu soppali ko ay ganaar di toj di soppali ko ay ganaar. Xam naa loolu moo tax confusion bi bari ba nit ñi di ci xalaat ne nenay nen, nenay ganaar, ganaar ay nen, ganaar ay doon nen, ganaar ay doon nen, o nen ay doon ganaar. En tout cas daal sëñ Xalil, ah yéen jàngkat yi daal moom war ngeen cee gëstuwaat bu baax daal, waaye xam naa daal yenn saa yi bari na werante de, bari na confusion yi ci am de moom, xam naa ne moom. Waaw, macha Allah nag ñu lay siyaaraat bu baax nag, di la ñaanal jàmm di ko ñaan.
Waaw, nen bi ruu la ba noppi, nen bi dafa nekk ruu ba noppi d'abord, ndax nekk na lumbu, ndax même doomu aadama it du jékki-jékki nekk chair. Chair mooy nekk jékki-jékki nekk yàpp wala yaram wala yax. Day njëkk nekk lumbu lay, day njëkk nekk lumbu d'abord, day njëkk nekk bu jàgg bu nekk deret, noonu lay formé wu. Voilà, léegi nag nen it noonu la, nen it fi ne nii ruu gi mooy mi ngi ci biir, suñu borom def na ci noppi. Balaa may wax dañaan tubaab bi day créer nen spécial, créer xam nen boo xam ne tubaab bi moo créé, xam na ginaar nenu ko, xam nen la boo xam ñoom ñoo koy créé seen bopp, xam na ñooy dindi laboratoire créé nen, waaye nen faaw mu jóge ci ginaar, te ginaar gi suñu borom moo def ngelaw li ci biiru ginaar gi, tubaab defu ko ci, kenn defu ko ci. Kon nag nga xam ne suñ daan wax ba muy dem, la mu njëkkoon wax mooy Yàlla na ko rab bu nekk na ci jël ñaar. Waaw, rab bu nekk, rab yëpp yéeg, mu yéegal rab yëpp, bu nekk mu jël ci ñaar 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 ñaar, yéegal ci bato bi, doo ko ànd ak bato bi dem. Loolu moo lay signifié ne suñu borom lu nekk di ca sàkk, góor ak jigéen di ca sàkk. Waaw, di leen nuyu bu baax, di ziare bu baax. Xam naa débat bi moom naa ko bàyyi gars yi ñu gën cee xuus rek moo gën. Di leen nuyu bu baax, di la ziare Moustapha.
Sëñ Moussa, maa ngi lay ziar, maa ngi si jàmm. Sa thème bii de thème la boo xam ne daanaka xaw a ñan ñoo koy temoo, waaye li xew Sénégal nga xam ne dañuy xëy rek toog di ataaya, ñooñu temu ñooñu la. Xëy toog sa keppaar lànk, liggéey woo, defoo dara, toog di ataaya, temu ñooñu la. Nga xam ni kenn du jox sa morom dëgg, ñi naa ginaar a mag, ñi naa nen a mag, nen ak ginaar lu mag. Bu ñu waxee ba sonn, bu ngoonee ñu dem ñibbi, bu subaa ci ngoon ñu indiwaat thème boobu. Comme fii de du gaaw a réglé wu ci Sénégal.
Waaw, sëñ Moustapha la, ziar naa la, ziar sëñ Xalil bàyyi daat mbeng, ziar naa sëñ Moustapha. Li ma wax de kenn gëw ma ne dindi des na ko dindi. Dama ne Yàlla lu mu def, nañu xool ci ñun doomu aadama, suñu maam aadama ak maam Awa ci ban la leen sàkke ba ñu meññ bépp doomu aadama. Du dëgg? Man ma d'accord ne ginaar ci boppam Yàlla wàcce na ko, def ay kéemtaanam, ginaar ga nen, ba ginaar ga nenee boof tojtal ay seq meññeef sa ak ay jéegi ginaar. Man de loolu laa jàpp, man ginaar daala jiitu ci àdduna.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Mbokki kër gi ñuy wax Wax Sa Xalaat, te ñu bokk bëgg-bëgg, bokk jëmuwaay, bokk gis-gis, déggoo doon benn, soppante, wóoluwante. El Hadj Arouna Thiam, seen mbokk, seen xarit, seen rakk, seen taalibe, moo leen di nuyu bu baax, di leen ziara. Waaye nuyu bi ñu fekk soxna soosu, soxna si Yàlla barkeel, soxna su taalibe, ñu koy ne soxna Fama, moom lañu fekk ci bunt bi, ñu ngi koy nuyu baax, di ko ziara. Waaye sëñ Moustapha moom lañ ci teg, le patron de groupe, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziara. Waaye di nuyu sëñ Bara, ñu ngi koy nuyu bu baax, Alaaji Modou Cissé moom itam ñu ngi koy ziare bu baax. Waaye 67 36, yow tam numéro boobu ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziara. Di nuyu ki nga xam ne mooy Pape Jaxate, soxna Mbenn Jaxate, soxna Xadi. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu Serigne Malick Basmala, ñu ngi koy nuyu moom tam bu baax, di ko ziar. Waaye di nuyu mboolem ko xam rek yaa ngi safoo kër gi di ko tiitaroo, bàyyil xalaat xel ne El Hadj Arouna Thiam mu ngi la safoo di la tiitaroo. Di leen bëggee yéen ñëpp ci kaw ba ci suuf, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di jéglu.
Nit moom ci nit lay jóge rek. Nen nag lu mu yàgg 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 ci ginaar lay jóge, mënta jóge feneen. Waaw, nit ci nit lay jóge. Ginaar nen lu mu yàgg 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 du jóge feneen fu dul ci ginaar, mënta jóge feneen, mënul de.
Salaamaaleykum groupe Wax Sa Xalaat, maa leen nuyu di leen ziar. Thème bi daal loolu leen ci sëñ Xalil wax, ci leen mën a sukkandiku mooy li leer te wér te wóor. Li neex a jàpp daal mooy loolu noonu. Nañ jàpp ni daal ginaar moo fi indi nen. Suñ borom nag lu nekk daa am fu mu koy tàmbalee ak fa mu koy yemale. Lu nekk ak coobareem nam lam ca namm ba tax mu def loola. Ndax noonu mu la ko waxee ci lumbu deret, te lu jiitu lumbu deret air la, fu air jaar ba ñëw. Waaw, suñ borom yooyu yëpp ay kéemtaanam la. Moo tax saa soo jàngatee ci moom rek da ngay gën a amaat ak gëm ci moom bu baax a baax, xam ne moom mooy ponkal mi, moo daj fépp.
Sama jëwrin dafa am ñu bëgg werante fi mu ne nii, am na ñoo xam ne dañ boole na woon loolu, dañ na li tax waxtaan wa du jeex, dañ naa la kon ginaar gu njëkk, comme ginaar moo jiitu, ginaar gu njëkk ga fu mu génne. Su ko defee waxtaan bi day gën a taawilu, di gën a gudd rek, di jeex.
Waaw, suñu maam Thierno, ñu war baax di la ziare bu baax. Dafa am benn kii bu ñu doon jàngal, mu ne ñu maanaam ngay toog di xalaat ci suñu borom, li mu sàkkee àdduna, li asamaan ni mu ko sàkkee, ni mu sàkkee suuf, nga yéemu ci yooyu rek, ak jaamu Yàlla la, maanaam sunna la, dafa war jullit bu nekk daf ko war. Waaw, ngay toog yéemu ci maanaam suñu borom yim sàkkee asamaan si ba daanu suuf, sàkk suuf si, maanaam yooyu mu sàkk yëpp ci kaw suuf, nga di ci xalaat, toog di ci xalaat, di ci xalaat, yow rek ak sa borom ngay xalaat ci yooyu rek, ak jaamu Yàlla la, te day yokk imaan, maanaam jullit ba na fu mu toll di ko def, lu am solo la. Waaw, di la nuyu bu baax, di siyaare mboolem ñëpp rek, jërë ngeen jëf.
Ah, sëñ Moustapha lay tubaab yi Yàlla may leen loolu. Tey mën nanoo jël ñaari mandiwu, ñaar ñu jigéen, wala ñu jël mandiwu góor ak jigéen, wala ñu jël mandiwu ñaar ñu góor, fabriqué ko ba man cee ba def ko ci verre ba mën a ëmb def yépp, indi nit. Nit ki ni cooy. Nga gis ni tubaab mën naa fekk ku góor mu saase kii yam nu mu tuddati awraam def ko jigéen, fekk ku góor mu sa ku jigéen mu saase awraam def ko góor. Xam nga yooyu yëpp science mu ëpp mooy dugal nit ci lu ne, ndax fi ne tubaab dem na ba xalaat ndax nit ku ñuul moom ci golo la soqeekoo wala déet, di jël nit di ko boole golo muy sëy, di jël ay fas di ko booleeg ay nit ñuy sëy. Ah, léegi yow boo demee ba jël mala booleeg nit mu sëy, doom jooju bu ca juddoo lan la mën a kii, kooku noonu nga jël ko boole kook leneen mu judd, bu juddoo neen dem nag ba keree fi loo xamante ni moo leen di jommal.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah waa kër gi, maa ngi nuyu di leen ziar, di nuyu si Moustapha Lay, di leen ziar bu baax a baax. Waaye waaw, si Moustapha wax nga dëgg, man de xaar na maa raar moom, waaye maa ngi ci jàmm bu baax nag, alhamdulilah. Waaw, Yàlla dogal na moom egsi fu metti na trop nag, mais si woon suñ côté, waaye nag wax dëgg Yàlla metti na trop trop. Waaw, waaye nag doomu aadama jàpp naa lépp looy metti rek, lu muy nettali rek daa war doole sant, ndax alal moom yaakaar naa mooy liggéey, nit a koy liggéey, waaye nit liggéeyu ko. Alal moom wax dëgg Yàlla gis nañ fi lu nekk, nit ku nekk bàyyi ne jóge na fi bàyyi fi ay millions, ay milliards sax laay wax. Te it na ko nit ñi doxee tamit nekkul lu gënoon ci moom, bañoon ko faa bàyyi mooy gën ci moom. Kon nag bu sa alal ñàkkee, boo ñàkkee sa alal tey des sa bakkan, yaakaar naa sant rek moo ca war daal.
Waaw, loolu dafay yokk pas-pas, ndax suñ borom boo déggee di leen ni dama xam suñ borom, maanaam du caagi nag jëmmam ja lay gis, waaye meloy suñ borom yi la jël di ko jàngat, muy nekk ci moom ay jeexintal ba mu jom ma def lu baree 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 bare bare. Kooku nag moo day dem ba xam boromam bi ko sàkk mooy kan, mu xam ni mu ko war a jaamoo. Comme noonu nga ko waxee rek, lu am solo la, lu mat di def la, lu mat di bàyyi xel la. Toog ba ci yàgg rek nga wéetal sa xol sa digganteeg sa borom, am na solo lool, ndax dina la yokk gëm, dina far say bàkkaar, tabarkàlla, te lu am solo la daal. Jërëjëf sëñ bi, maa ngi lay siyaar bu baax, di la ñaanal jàmm, di ko sàkk ci yow. Waaw, noonu nga ko waxee rek, àdduna moom moo demee noonu. Dañuy wax ni mbooloo fu mu tese faaw gis-gis yi wuute, waaye lu gis-gis yi wuute rek ñu xam lanu fa dajale mooy lan. Defee dinañ mën di comprendre te bu baax a baax ala kulli xaal.
Ndeysaan, mais am na solo lool, comme noonu nga ko waxee rek, gis-gis moom mooy waral noonu. Et puis dañuy wax ni nit ki boo bëggee waxtaan ak moom mu comprendre li ngay waxtaan, doo ko forcer yow niveau bi nga toll, mais da ngay wàcc ba tolloog niveau bi mu toll, ngay waxtaan ak moom étape par étape. Noonu ngay mën a def nag ba orienté ko pour mu mën a xam carrément yow li ngay wax ak moom mooy lan. Waaye boo tëbee tëb indil ko niveau bi nga toll, day nekk martaba bu fort ci moom ba du ko antan pour mu nangul la ko du yomb.
Gis nga yenn lii nii, ma am benn garam place bu may gis fii, bu débat yu baree rek débat bii la ñuy indi, mais ca la ñuy ne ba tëri lu waay wax rek waay jow teggi ko. Bu kii ne ginaar a mag, kii ne ko ginaar magul nen, léegi ginaar googu noonu fu mu jógee, bu keneen waxee na da ngay xool moom yaa ngi doo xam loo leen mën a wax rek, te amul ku ñuy nangu nag, dañuy werante ba sonn rek daal dem tëddi ndeysaan. Am de Yàlla daa dogal boo toogee rek toog rek, jërul sax ngay sori, fixel benn affaire rek xool ko nam ko waxee ci Alxuraan ay yéeme. Mais dama bind ñenn ñi ñuy doxe biir, ma bind ñenn ñi ñuy doxe ñaari tànk, ma bind ñenn ñi ñuy doxe ñeenti tànk, mu bind ñenn ñi la na sun borom ay kéemaan la. La minu man yamsi xalaa batnihi wa minu man yamsi xalaa rijlayni wa minu man yamsi xalaa arbahin. Léegi xoola maam dafa am philosophie loo ci tee rek danga xool ko, mën nga cee jàngat lu bare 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 bare. Léegi jëlal gëléem koo xam ne bu naanee tey li mu war a naan bu ko naanee mën na toog weeru Yàlla du naan. Léegi yow mi nit essayé loolu, jaaral yoonu Espagne bi nga naan te nit dem bu amee boobu ma la ñaari fan de, waaye benn genn wàll boo naanul moom mooy loolu. Léegi gëléem moom mën a naan benn yoon toog weeru Yàlla woo xamante ne si ndox moom du ko jëfandikoo. Kéemaane na ci Yàlla.
Sëñ Baara, maa ngi lay siyaar di la jox say wàccuwaay. Ah, man de lii ni ma ko gisee mooy njàngal li ma ci am mooy ñi yàkkamte noonu marché bi lakk. Waaw, pour man daal ñi lakk-lakk bi moom duñ ko yàkkamte woon. Xam naa ne moom ni ma ko gisee daa mel ne lakk-lakk bi da leen a gënal daal, da leen a gënal daal. Waaw, waaye nag moom ñi fi lakkale nañ leen jéem a jox ay aide rek, dimbali leen.
Ma gis li ma gis Europe laay wax, xëy na ñun moom dañoo doxul mètre, moo tax li ma gis Europe bu jëyee ji mel ni amee, maanaam danañ topp circuit bi plus de 20 jours wala un mois lu war a lakk gi, mais day am ñaar sax la ñuy boole li war a lakk gi ak recensé ñi amoon ay place ñan la, ñu bind seeni tur ñëpp, bind seen numéro téléphone, place bi ñaata nga ci defoon wala bi ñaata la woon, ñu def leen lépp liste. Li ma gis Europe laa wax. Bu ñu defee liste boobu ba pare, léegi nag gouvernement bi boobaa day daal di xool li ñu yàq lépp ñaata la toll. Mu ne yàqule nañ 50 milliards, ñu développé 20 milliards jox leen ndàmpaay. Ne leen lii ñu recensé woon yëpp, baara lay 15 millions ngi nii, yàqule nga 10 millions, yàqule nga 20 millions, jox nañ la 15 millions. Khalil yàqale nga 50 millions, am 30 millions ngi nii. Modou Diagne 2 millions nga yàqale, am 1 million ngi nii. Baye Moussa yàqule nga 4 millions, am 3 millions ngi. Recensé lépp ba mu egg. Jàpp naa ni loolu moo war a naan, mais lii ñu def nii ñaaw na trop.
Waaw, lii dañ ko waroon def constat lan moo indi lii ak la après ba pare door a commencé def lii. Mais lii moom ñii daa mel ne affaire bi moo leen gënal de baara, daa mel ne affaire bi mu lakk gi da leen a gën a arrangé de, moo leen gën a loon de. Waaw, parce que affaire bi nii war na jëw ñi jalax-jalaxal ko génn ci, dañ ko war a constaté ba xam li mbir mi lan la. Waaw,